Internautes et amis fidèles, comme ni ngeen ko gisee, tey nag ñoo ngi dalal ki nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, muy sëñ Makhtar Soxna, ñu gën ko xam ci borom biddéew yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ni mooy audition Ousmane Sonko bi nga xamante ne jot na jàll ba après ñu def ci arrestation Pape Alé Niang ak ki nga xamante ne ni ñooy ay garde corps am. Waxtaan tamit ci li nga xamante ne ni mooy blessure Sadio Mané bi te ñu jëm ci Coupe du monde. Bu ñu paree ci loolu tamit, ñu waxtaan ci li nga xamante ne nii mooy voyage, maanaam jeunes yu bëri ñu ngi bëgg a voyager di am ay gàllankoor, ñii ñu ngi leen di nax et tout et tout. Tey loolu lañ ñëw ngir waxtaan ko ak moom. Du ñu def nag lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy tàmbali. Sëñ bi, ñëw.
Alhamdulilah, ma jaare ñu ngi lay fay. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa habibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari al azim. Yaa ximata cheikhi uxduri lana bi xaasil maadari wa taatifi bi nazaratin tatina bi zafar. Jaari ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la fay nuyoo, di nuyu waa réew mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo boobu kilifa diine yi ak kilifa aada yi yëpp. Waaye buñ nuyoo waa réew mi ba pare, dañuy nuyu àdduna bi yëpp, fépp Sénégal a nekk. Fekk la fa nga toog, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di ñaan Yàlla suñu jotaay bii, Yàlla nañ ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeexee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp loo xam ne waxtaanee nañ ko fi mu nekk njëriñ ñeel aju déglukat gi, ñu ngi lay dalal di la wax bismillah.
Tey jii ma bëggoon nag ñu waxtaan ci li nga xamante ne nii mooy audition Ousmane Sonko bi, nan nga ko gisee?
Waaw, audition Ousmane Sonko, ni ma ko gisee mooy defe naa ñu ko ñëpp gisee. Ousmane Sonko sénégalais la bu am problème ak as ndaw, mu waxal ko lam ko waxal, yóbbu ko ci li ñuy wax yoon, mu uyu ji woon, ñu koy déglu comme ni ñuy dégloo ñëpp. Waaye nag Ousmane Sonko du man du yow. Ousmane Sonko politicien la, nekk fii ci Sénégal, bëgg siège bi ñuy wax président de la République, mu nekk opposant jàkkaarloog ñi nga xamante ne ni ñoo ne ci nguur gi. Kon kooku su boobaa am na yeneen i ñàngat ak yeneen i gis-gis yoo xam ne dafay nekk moom ci moom par rapport ak ñi nga xam ne mu ngi jàkkaarloog ñoom, bu mooy ak man mi am problème dem ci yoon wala yow. Kon am na ci yu bëri yoo xam ne nii affaire politique la, ñii politique xam nañ ci dara. Am na ci lu bëri loo xamante ni tamit lim nekk opposant moo tax. Waaye am na ci loo xam ne it nag yoon la, moom mooy nit su fekkente ne nit daf la tuumaal wala nga am ak moom problème, nga nekk ci réew moo xam ne réewum droit la, ah su la woowee wala mu porte la plainte wala ñu bindee la convocation ak lu mu mënti doon rek, da ngaa war a wuyu ji wax. Loolu nag mooy li nga xam ne moom moo ko war, mu demoon uyu ji wax. Waaye nag am na ci yu bëri yoo xamante ne nii suñu waxalee suñ dëgg, réew mi nag wax fi dëgg dafa jafe, ndax soo waxee rek ñu féetale la fenn. Soo ne Macky Sall moo baax, mu ngi liggéey, ñu ne jox na ko xaalis. Soo ne Ousmane Sonko dañ ko tooñ, lii tuuma la, du dëgg, ñu ne ah moom ëpp yaa ngi dégg Ousmane Sonko la àndat. Moo tax réew mi wax fi dafa métti. Waaye nag ku waxal Yàlla rek, te ñun waxal Yàlla rek moo ñu fi teg, waxuñu pour lu neex kenn, dañuy wax li nga xamante ne ni moom mooy suñu aqulaay taala, mooy mbiri Ousmane Sonko ak ndaw si lu mu mën a demee rek. Am na, yaa ngi dégg, lu ci laxas loo xamante ne ni moom politique la.
Laxas luy demee la.
Lu ci laxas loo xam ne politique la. Waaw, loolu nag ñoom politiciens yi, xam nga man mbiri politique moom du ma ci sori ndax du ma politicien.
Yow yaay sëriñu Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñoo ko wax.
Jaari xam nga gars yi li ñuy wax ci li ci leen wóor moo ëpp ci li ñuy wax ci lu leen wóor. Man Mouhamadul Makhtar mosuma taxaw si internet ne maay sëriñu Ousmane Sonko. Man nag ab ñaankatu Yàlla la, Yàllaa ko def ma nekk ñaankatu Yàlla, xam ay secret ci ñaan Yàlla, xam ay turu Yàlla, xamit ay laaya yoo xam ne wala ay secret yoo xamante ne nii ci wàllu ñaan Yàlla lay dox. Ma nekk jaamab Yàlla, nekk ci réew mi di doxal loolu, ay nit yaakaar ma ci. Ca ñama yaakaaroon moom mu dem ba bokk ci.
Ousmane Sonko.
Waaw, ñu doon jëflante comme ni ma koy defee ak ñëpp nag, ndax man Ousmane Sonko yorut suma dépense su kër, Ousmane Sonko joxul ma essence may def suma oto, Ousmane Sonko suma compte banque yi defut ci xaalis. Nit la nekk jaamab Yàlla, mu bokk ak ay nit ngëm-ngëm ak pas-pas ci biir nu ñooñu am ñu ma gisoon yaakaar ma ci Yàlla, lañ ma yaakaaroon Yàlla di ñaanal Ousmane Sonko, ma ñaanal ko Yàlla comme ni ma koy defalee ñëpp, ndax man ñëpp lay ñaanal Yàlla. Waaye nag du man maa taxaw ne man Mouhamadul Makhtar maay sëriñu Ousmane Sonko, maa koy ñaanal Yàlla, maa yor ay mbiram, déedéet. Même su ma ko doonoon nit du ma taxaw si internet di ko wax.
Maanaam dangaa bokk ci ñi koy ñaanal rek.
Déggoo li ma la wax jaari jaari, defe naa li ma wax kii déglu moom dégg na ko. Man ñaankatub Yàlla laa, fajkatu aajo laa ci wàllu Yàlla. Moom ci ay nitam am ci ñoo xamante ni xam nañ ma, contacté ma, am luñ soxloon ci man, ma den ko jëflanteeg ñoom, ba ma jëflanteeg ñoom ba pare it loola jeex na. Bokk naa ci ñu koy ñaanal wala bokk ma ci ñu koy ñaanal, sëriñam laa wala sëriñ laa, loolu du ma ne, dama ne du ma toog internet di ko wax. Liñ seqoon daal maak moom ci ay jamono, loola ba mu jotee defal naa ko ko, bu ma ko defalee pare it jàpp naa suma bopp comme ni nga xam ne noonu laa koy defalee tamit ñëpp, muy ñaan Yàlla, ndax man ñëpp lay ñaanal Yàlla, ñi si nguur gi damay jëflante ak ñoom. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko dogal ci ñun. Kon képp ku ñu oo ci ñaan Yàlla rek dañ la si uy si, ndax mooy suñu liggéey. Loolu la woon suma digganteeg moom. Ba tax na tamit lu ci nit mën a wax lu nekk rek mooy jëflante moom moo doxoon suñu diggante ma ak moom.
Nan nga gisee tey arrestation ki nga xamante ne mooy journaliste Pape Alé Niang?
Waaw, xam nga jaari dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne nii bu ñu salfaañee droit yi nga xam ne moom la Sénégal am ba mën a nekk république. République boobu noonu dafa tënku ci ay loi. Loi yooyu am lum digle, am lum tere. Lu ñu bëgg-bëgg nit wala lu ñu faral faral suñ nit, nañuy àtt dëgg. Pape Alé journaliste la, am na lu ko métier may ci information mu wax ko, waaye am na loo xam ne ci information ci métier bi mu nekk muy journalisme dañ ko ko tere. Waaw, su fekkee ne nag dafa xëtt sarte yi, def loo xamante ne nii maanaam ci yoonu Sénégal droit am nanguwut ko, ñu oo ko teg ko ci yoon, comme ni man tey su ma newoon ci lu dul yoon ñu oo ma teg ma ci yoon. Loolu defe naa ne ci réew moo xamante ne république la, loolu ci réewum droit, loolu lu xel mën a nangu la. Su dee na noonu la demee laa wax. Dégg naa nag arrêté nañ ko ci ay information yoo xam ne doxoon na diggante gendarmerie ak, yaa ngi dégg, juge bi wala procureur bi, looloo tax. Waaye su fekkee looloo tax, am na yenn information yoo xamante ne kenn waru ko génne. Loolu moom képp ku nekk ci réewu république mu am ay droit mel ni Sénégal ak yeneen réew yi nga xam ne dañuy aju ci, yaa ngi dégg, ay droit tënk ko, xam nañ ne lim def maanaam defuwut. Waaw, loolu moom ku waxal Yàlla rek xam ne réew mel ni Sénégal ni muy doxee ci wàllu droit ak li nga xamante ni moom la réew mi digle ci ay sart yi ñu war a def ak lu ñu war a def, xam nañ ne lim def defuwut, waaw.
Nan nga gisee tamit arrestation garde corps Sonko yi tamit? Parce que ñoom tamit dinañ leen dóore, ñu bàyyi ba ñu auditionné Sonko, ñu daal leen jàpp.
Yow nag tey moom xam naa ne tey arrestation bëri na si say question lool, te gis nga man mbiram police.
Moo fi xew, parce que arrestation yi fi mu toll nii dafa bëri, ku wax ñu arrêté.
Mbiram jàppaate, mbiram police ak gendarmerie, ma Yàlla.
Da ngaa ragal?
Non, ragaluma sax. Gis nga, Yàlla dafa dogal, Yàlla xam nga Yàllaay musal nit, te Yàlla moo ma musal ci ñoom yooyu. Oto sax du ma ko dawal ñu arrêté ma. Moo tax tey nga dikkee ma mbirum arrestation moom, xaw ma foo jógee ak moom, waaye su ma xamoon ne yii nga fiy def, dëgg neex Yàlla, tey su ma émission beeg yow nii du ma ko def. Waaw, ndax arrestation moom ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp mucc ci, ndax liberté dafa neex.
Jaari ñoo ne du yoon.
Waaw, xam nga nit ñi ñoo ne du yoon. Mënoo am, yaa ngi dégg yow sa bopp waxu nit ñëpp, nit ñëpp mënuñoo bokk ne du yoon. Dama ne la lépp loo xam ne wala képp koo xam ne taqe nga ak Ousmane Sonko jamono jii ak koo mënti doon rek, dugg nga ci politique yi Ousmane Sonko di def. Mu ngi mel ni tey mbër mi nga xam ne dafa war a dem stade tey di bëre ji, képp ku ko topp rek yow mbër nga ni mbër moom noonu fekk combat bi di jeex. Ousmane Sonko noonu la mel. Képp ko ànd ak moom rek, bàyyil xel ñu jàpp la, bàyyil xel ñu créer le problème, bàyyil, parce que moom moo ab opte nekk politicien. Boo nekkee politicien nag, nekk premier opposant ci dëkk, dëgg Yàlla ku ne xam na ne mbiri politique moom noonu la demee, surtout Sénégal. Xool ko ci Ablaye Wade ak Abdou Diouf, Abdou Diouf ak Idrissa Seck, kon Ablaye Wade ak Idrissa Seck, Ablaye Wade ak Macky Sall mi tey nekk président de la République. Politique Sénégal noonu la. Ñoo def ak ñoo tooñ ak ñoo tooñuñ moom, loolu da ngay jël sa micro bii nga tàllal ma nii dem laaje ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy àtte. Waaye Mouhamadul Makhtar moom moo
Mais am nga sañ-sañu wax ci sa gis-gis.
Dama ne waaw, man am naa sañ-sañu wax suma gis-gis ci réew mi, wax suma gis-gis ci képp ku mën a am problème ci réew mi. Waaye yoon la laa wax bi nga wax, da nga ne yoon la wala du yoon. Du man maay toog fii ndax man du ma juge di àtte ndax yoon la wala du yoon, ndax xaw ma lan lañ def. Dégg naa ne daal jàpp nañ leen. Maa ngi ñaanal Yàlla nag képp koo xam ne jàpp nañ la ak ku mënti doon ak foo mën a defee ak loo mën a def, Yàlla teggil la teg boobu ñu teg la ak ay daan te musal la ci la nga def ba tax ñu jàpp la. Waaye toog fii nag di la attel moom atte boo xam ne nii moom la ca biir xaw ma lan la, dëgg neex Yàlla loolu du ma ko def, ndax da nga ne ma yoon la wala du yoon, yoon la wala du yoon, xaw ma.
Sànq Pape Alé Niang bi da nga ne du yoon, li mu def du yoon.
Waaw, Pape Alé Niang bi, xam nga Pape Alé Niang ba, déglul ma wax la, Pape Alé Niang ba waxuma ne dama ne waxuma ne la yoon la wala du yoon, dama ne la Pape Alé Niang li nga xamante ne nii wax nañ ne moom la jël ci information génnee ko ci réew mu mel ni Sénégal, doo ma dugal de. Jaari.
Yow yaa ma bëgg a dugal yow instant bi, yow yaa ma bëgg a jaxasee internet.
Jaari, man doo ma dugal. Gis nga man damaa def communication, doo ma booleeg askan wi, doo ma booleeg procureur yi, doo ma booleeg juge yi, doo ma booleeg gendarme yi, man doo ma dugal. Man yéen seen wax seen man yéen man du ma sëriñ si ngeen di dem di dugal, man du ngeen ma dugal de, man kenn mënu maa dugal. Dama ne la ndax man li may ragalu ma ko. Dama ne la Pape Alé su fekkee ne li ñu wax ne moom la dévoilé ci ay information, moom la dévoilé ci ay information ak Sénégal ni muy doxee ci wàllu droit, nekk république am ay sart yu ñu fi tëral, lii ñu digal di digle nit ñi ne mën nañ koo def, lii ñu tere ñu ko. Bu fekkee ne loolu la laa wax lañ leen loolu la def par rapport ak réew mi ni muy doxee ci wàllu yoon, lim def laa ne defuwul, loolu laa wax. Ñee nag tëj bi ñu leen tëj yoon la wala du yoon, moom du man may xàtte loolu moom.
Mais dóore biñ ñu biñ dem di dóore, est-ce que.
Leeru ma ndax gisuma fu ñu dóoree.
Gisoo ko?
Gisuma ko.
Yow daa da ngaa far.
Farfan?
Ah, xaw ma
Ah jaari, xam nga tamit nga toog fii ay jaami Yàlla di ma seetaan, ay kilifa di ma seetaan, may wax wax yoo xam ne ku dégg xam ne lii ay fen la. Bu fekkee ne loolooy far naa far, waaye du ma fen de.
Ok, merci beaucoup. Tey nag ñu jëm ci li nga xamante ne nii mooy Coupe du monde. Ñu gis ni sunu joueur bi nga xamante ne mën nañ ne Sénégal ñëpp moom lañ doon xaar, ah, ki nga xamante ne nii mooy sunu roi, mooy sunu lépp, gis nañ ne dafa blessé te ñu jëm ci Coupe du monde des, maanaam li ci des bëreetul. Nan nga gisee loolu tamit?
Waaw, nekk na lu métti, nekk na lu nekk tiis wala lu triste ci Sénégalais yëpp, ndax kim dal lim bootal loon Sénégalais yi ci njàmbaarteem, ci njomam, ci fullaam ak faydam ci li muy def. Waxuma na nag la muy def ci suuf ci lu baax, waaye Sadio, dama ne lii sax man cangat la ci moom. Sadio Mané lii dal ko nii, ñu bëri ñu ngi naan cat la, waaye du cat, cangat la ci moom.
Comme?
Waa, xam nga ci histoire football soo xoolee bëri na ay footballeur yi daw ba ci biir match, ci biir terrain dee, wala yoo am cardiaque ci vestiaire yi dee, wala yu am ay blessures yoo xamante ni football moom ci àddina dootuñu ko defati. Waaye Sadio Mané lii nii dal ko nii ci wàllu baatin, ay mbokku joolaam génnuñ ci, man maa la ko wax.
Li nga wax rek.
Càngat la ci moom.
La maanaam du def def cangat la, comprendre ma moo cangat.
Xam ne nii wax na la ne la Sadio Mané lii ko dal nii cat la, waxut dëgg, wala luñ ko def la, waxut dëgg.
Ah, sëñ bi, nga ne li ko dal nii mbokk mi jóguñu ci.
Waaw, dama ne la ci histoire footballu addina bi yëpp, am na ñoo xam ne tey jii football nañ daw ci biir terrain daanu dee. Am na ñoo xamante ni damm nañ damm blessure boo xamante ni tey jii mënatuñoo football seen addina. Am na ñoo xam ne dem seen si biir vestiaire sa cardiaque da leen ñu desete. Léegi nag xoolal Sadio Mané mii tey, fi mu jaar ci football ak fi mu agsi tey. Xam nga ci benn at nga dem ci Coupe d'Afrique, avant nga dem Coupe d'Afrique nga dem Ligue des Champions, dem final, donte jëloo ko, nga jógee ko foofu noonu ñëw Coupe d'Afrique football, nga jël Coupe d'Afrique bi, ñu préparé la Coupe du monde. Ci diggante Coupe du monde boobu ñu sélectionné Ballon d'Or yi, donte jëloo ko waaye am nga loo ca jël. Nga war a ñëwaat Coupe du monde. Léegi yow jaari xoolal Sadio Mané, ñaata million wu nit ñoo koy seetaan ba bés bu ne buy football. Mu nekk doomu aadama, nekk footballeur, Yàlla may ko lim ko may, daan may tamit yeneen footballeur yi moom lim leen may, ñeneen ñi leneen di leen dal lu raw lu ko dal. Léegi li ko dal ñu bëgg koo jël teg ko foo xamante wala ñu bëgg ko def loo xamante ne nii tey jii dañ koy jàppee ni tey liggéey bu ko jàpp la, wala nit ku nekk ci équipe bee ko ko def wala leneen. Te lii ko dal nii nii, maanaam li nga xam ne nii dal na ko nii tey, bu ñu laajee mbokki joolaa mi, ñoom xam nañ li ko dal. Ñi nga xam ne ay mbokkam lañ laa wax, joolaa wala soose wala mandeng wala saraxule, ñoom xam nañ li dal Sadio Mané pour lan la. Lii cangat la ci moom.
Maanaam dañ koo def pour aar ko.
Ma ne li dal Li dal Sadio Mané laa ne la, am na ñu wax ne cat la.
Wax ji moo xóot.
Ñu bëri ci sénégalais yi nee nañ cat la, ñu bëri nee nañ ndog la. Donte nag ñu nekk na lu triste si ñun, ndax fi nga xamee ne Sadio Mané yóbbu na fa équipe nationale bi ak yaakaar bi nga xam ne sénégalais yëpp am nañ ko ci moom ak ni mu taxawoo équipe bi boot ko. Waaye moom ak ñi ko wër ci ay mbokkam ak ay xeetam ñi nga xam ne xam nañ wàllu baatin bu baax laa wax, xam nañ ne lii cangat la ci moom, ndax lii su amutoon leneen lu raw lii mën na ko dal. Foofu laa waxee, ñoom xam nañ te ñoom xam nañ bu baax a baax a baax li ko dal.
Mais jàpp nga ne dina ñëw ci Coupe du monde bi?
Du mbirum jàpp naa, man du may jàpp.
Maanaam gis nga ne na ñëw.
Ah, gis naa ne dina ñëw ci Coupe du monde bi wala gisuma ne du ñëw ci Coupe du monde bi. Loolu moom mënaguma la ci wax dara lu leer, ndax fi may wax ak yow ni tooguma woon avant ngaa ñëw di xool Coupe du monde bi wala di xool Sadio Mané. Waaye li nga xam ne daal ñun moom la ñuy def mooy ñaan Yàlla lañ man. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Coupe du monde yi duñ jeex, Coupe d'Afrique yi duñ jeex, dana ñëw wala du ñëw. Waaye li nga xam ne dal na ko muy blessure, day dal képp kuy football, ndax blessure moom képp kuy football la lay dal. Ku ñu dut football sax dañu am blessure. Yaa nga fekk ni maa ngi amee tànk bi métti. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, Yàlla defal ko tawféex, defal ko képp koo xamante ne ni mu ngi ci équipe nationale bi. Te tamit jaar yi danaa la wax loo xam ne fii na ci Sénégal yi bàyyi xel. La amoon 2002 bi Sénégal demee quart de finale Coupe du monde wala huitième de finale bi mu paasee, xeex bi amoon ci biir fédération bi ak ministre des sports moo dekkiwaat. Waaw, équipe bii fi mu ne nii may wax ak yow, képp ku ci ne di footballeur wala ngay dirigeant, déglu rek, ngay dirigeant wala nga nekk si ministre des sports bi wala fédération bi rek, su ma wax ji bu la fekkee fa nga ne, boo gëmee defal, boo gëmut baaxal. Xeexu baatin bu rëy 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 jamono jii mu ngi ci footballu Sénégal. Lii moom maa la ko wax, teel nga jox internet yi ñu téye seeni bit ñu bind. Danga ci dégg leneen lu xew, man maa la ko wax, ndax ñi taxaw fi mu nekk nii bëgg résultat bu mu am ñoo ëpp fuuf ñi taxaw bëgg résultat am. Waaw, ndax xam nga Sénégal loo gis lu ne rek Dafa am lu ko luy suñ cat. Ñun Sénégal, politique mooy suñ cat. Catal politique lañ am. Moo tax Sénégal demut, moo tax réew mi avancé wut, moo tax nit ñi liggéeyuñ, moo tax ñu nekk ci ay jafe-jafe, moo tax réew yi bëree bëri bëri jamono ji raw nañu. Politique bi dafa bëri te lu ne rek dañ ciy dugal politique. Looloo tax ma ne la ci li ma xam man laa wax nag, gis sax romb naa ko. Li ma xam mooy képp koo xam ne jamono jii nii yaa ngi ci lu wër équipe nationale bi, moo xam ngay président fédération football bi, moo xam ngay joueur, moo xam ngay dirigeant nekk ci ministre des sports, boo xeboo nga dem ca la nga yaakaar ak fa nga ko yaakaaree, xuut lu la aar. Lii moom man maa la ko wax, ndax xeex bi bëri na lool jamono ji ci wàllu baatin. Ci lu ma xam nag laa lay wax.
Mais loo gis ci Coupe du monde?
Dara gisuma si dara.
Gisoo ci dara?
Dara gisuma ko ci. Loolu dafay am di. Xam nga man wax naa la ne man du ma sëriñ boo xam ne damay toog fii di fen ngir ñu ne moo sëriñ.
Gisagoo ci dara?
Dama ne la.
Xam nga yaa ko xool.
Xam nga tamit jaari man nit laa rek. Sëriñ si nekk si internet bi di ñaan Yàlla wala ñu nekk seen ruq di ñaan Yàlla tamit ay nit lañ rek. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Nit newul na lépp loo xool rek gis ko. Loolu kenn mënut ko. Ku la wax mën na ko rek. Képp koo tàllal micro loo ko wax ne mën na la gis naa ko naam rek, dafay waxul dëgg. Ndax Yàlla mënta maye lépp te nekkul ne waxtu wu ne nga xoolee gis. Mën naa gis leneen lu dul loolu. Man am na leneen lu ma gis lu mooy Coupe du monde, te loolu buñ ca yeggee Wax ne la lii la donc du defal ndànk rek.
Waaw.
Coupe du monde nga ma laaj. Loolu buñ ca yeggee, man maa lay oo téléphone nga ñëw mu def ak yow interview ne la lii ak lii ak lii ak lii dana xew. Lu mooy Coupe du monde. Coupe du monde bi nag gisuma ci dara. Seetkat laa nag, damay xool. Waaye nag Yàlla dogal na xool naa gisuma, te loolu dafay am. Demal ci seetkat yi nga laaj leen. Lamb dana am nga xool doo gis dara, football am nga xool doo gis, élection am nga xool doo gis, loolu dafay am. Waaw, te loolu bokk na ci mandu ak ragal Yàlla. Waaw, man nag wax dëgg neex Yàlla, neew mu ne mandu naa, neew mu ne ragal Yàlla laa, waaye nag bu soobee Yàlla moom fii ma toog ak yow du ma fi wax leen loo xam ne moom damay xam ne lii may wax du dëgg.
Mais instant bi lan nga gis ci réew mi?
Sénégal, xam nga wax fi dama ne la yombut, parce que boo waxee rek ñu wutal la kër, boole la ci famille, ne la fii nga bokk. Te jaari suñ borom bi moo wax ne am naa ay soldaar ci suuf ak ci asamaan. Lillahi junuudu samaawaati wal ard. Soldaaram yooyu nag moo leen recruter boppam, jox leen ay tëni, jox leen ay ngànnaay, jox leen ay instruction, di leen defloo, di leen baloo. Bokk na ci soldaar yooyu noonu ay malayka, bokk na ci soldaar yooyu ay jinne, bokk na ci soldaar yooyu ay nit. Am na góor yoo xamante ne nii day xeebu nañ, lu waaye wax ñu dugg ca, amuñu dara nag. Waaye lépp loo xam ne nii wax nañ ko ci seen làmmiñ te mu jógee koo ci Yàlla, doomu aadama yëpp dañu ci teg seen bët. Man ci laa bokk, loolu Yàllaa ko def. Képp koo xam ne yoroo big, demal nga jël big nga bind. Jàppal lii ma lay wax. Ñaari nit ci opposition bi Sénégal, ñaar yii moom kenn dana ci dugg kaso balaa 2024.
Dégguma.
Ñaari nit ci opposition bi, ñaar laa wax. Su fekkee ne man la ma xam man ci li ñu war a def, ñoom xam nañ ko ba def ko laa wax de, mën nañoo mucc ci lii ma lay wax. Su fekkee ne nag Yàlla dogal na te iir leen kiiraayam gépp nga xam ne su ko kiiree nit doo gis lu dul nattu ba mu la bëgg a teg. Ñoom ci li ma lay wax ni bàyyi ko xel, balaa 2024 ñoom ñaar ñi kenn dana ci dugg kaso, danañ ko tëj. Man maa la wax lii, man na Sénégalais yi bind, fa laa yem.
Ak lan? Loolu rek nga gis?
Loolu rek laa gis ci réew mi. Yaa ma laaj ci réew mi fi mu ne nii lu ma ci gis, loolu rek laa ci gis.
Accident yeeg yooyu yëpp ni ñu baree fan yi tamit gisoo ci leen?
Accident yi, yow xanaa ba may wax ci accident yi booba yow.
Mais damaa bëgg nga waxaat parce que far accident yi dafa bëri waat.
Xam nga
camion yi ni ñu nekk di def oto yi.
Xam nga man sénégalais gënuñ ma, ëppuñ ma fulla, ëppuñ ma fayda. Doomi réew mi lañ, doomi réew mi laa. Yàlla may ma xam-xam, may gis di leen wax. Su ma gisee digal leen ñu def, baax na, bu ñu defut ñoo xam. Ëppuñ ma fulla nag, ëppuñ ma fayda. Li tax nag ma ne fi mu nekk nii ay mbir yi accident ak luy xew ak yooyu fi mu ne nii ma génne ci suma kàddu mooy déglu rek. Man nit ñi ëppuñ ma fulla, mënumaa nekk di jël suma xam-xam bi di ko partager ak ñoom, di leen dimbale ci li ma Yàlla may. Bu ma leen diglee duñ def. Jaari lu tax sénégalais yi du ñuy génnee sarax di jox jaam Yàlla yi? Yàlla moo bind am ak ñàkk.
Am na ñoo xamante ni buñ xëyee ba ngoon duñ lekk. Jënd sa benn mburu def ci beurre wala chocolat, sarax ko benn jaam Yàlla, am yiw, loolu lu ko gën. Fi mu ne nag léegi baax na. Ñoom nag fi mu nekk nii liñ bëgg moom mooy nga wax benn affaire ñu ne ŋàmm xulli seeni bët, maanaam toog di déglu ne ah nañ déglu day feneen wax na dëgg. Ba musiba wa ñëw ñu ne he sëñ Mouhamadou Makhtar de waxoon na ko, commencé di jàngi dégg di la var di la dugal ese maa newut ci loolu. Man li may wax pour digal nit ñi la, pour Yàlla fanqal ñu musiba ak balaa, ndax am na balaa yoo xam ne nii dafay wàcc, suñu borom da koy wàcce. Dëgg la, ay balaa dafay wàcc zaman bu nekk rek, ay balaa musiba day wàcc, ay balaa day wàcc. Àddina moom loolu ànd moo fi mos a nekk, waaye nag am na yu koy fànq ci ay xam-xam ak xeeti sarax, xeeti istixaar yooyu def ba xam ne lii moo koy fànq. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ne na sarax dafay fànq musiba waroon a ñëw wala balaa bu waroon a ñëw. Sénégalais nag boo leen digalee sarax duñ ko def. Diine jii ñu bokk nii tey te Yàlla digal ñu ay digal, Sénégalais yi duñu Yàlla digal duñ ko def. Ku Yàlla di digal doo def nag, rawatina nag nit. Moo tax man Bëri ci ay sonn ma de, sonn ma de jaari, du ma mos a sonn si àddina.
Nga sonn. Kon wax leen ay
Li ma ne nii du ma ci mos a sonn te du ma mos a taaya te du ma mos a bàyyi, du ma mos a arrière. Waaye dama ne la man li may def, Sénégalais yi ñoom ñoo tax. Waaye nag wax laa ci man, su ma waxee nag def nañ baax na, bu ñu deful ñoo xam xaw ma.
Waxaat leen dinañ def.
Dama ne jaari waxaat leen di leen def nañ dinañ def, du yaa ma koy digal. Yow li nga am mooy poser ma question, ma tontu la ci ay question.
Mais yow yaa ne doo leen wax da nga mer, moo tax ma ne la wax.
Meruma de, su fekkee ne gis naa loo xam ne war naa mën a wax Sénégalais yi digal leen, danaa ko def. Te loolu yàgg nañoo toog ma naa la nangam ak nangam ci ay accident wala nangam, gis naa ko, nañ def nangam ak nangam. Waaye dama ne la Sénégalais yi ñoom ñoo bëgg maanaam toog di seetaan. Sénégalais yi toog di seetaan leen neex, moo tax nañ leen bàyyee toog di seetaan rek. Waaw, nañ leen bàyyee loolu.
Seetaan de baa du ñaaw.
Ah, bu ñaawee ñu bokk ñun ñëpp rek.
Aussi gis nañ ne fan yi xale yi ku ci nekk yaa ngi bëgg a voyager, sëñ, ku nekk yaa ngi bëgg a dem, ñii ngi bëgg a dem États-Unis, ñii France, fu nekk. Mais gis nañ ne lu baree bare dañuy am tolof tolof. Gis nañ ñoo xamante ne dañuy dem ba war a jël seen visa, mayuñu leen. Am ñoo xam ne dañuy dem ba war a voyager, duñu dem. Est-ce que loolu amul loo xamante ne ni sëñ bi mën na ko ci tamit?
Jaari Amérique, France, Italie, Espagne, Belgique, Angleterre, Allemagne, dem fa ca dëkk yooyu, xam fi sa wërsëg ne nga dem fa moo gën. Am na ku def Amérique 20 at wala 30 at, amul lum ndekkee. Am na ku def France 20 ans, 25 ans, maanaam amut lum añee. Am na ku def Italie 20 ans, 25 ans, amul lum reere.
Mais luy waral loolu?
Ah, jërëjëf. Xam nga doomu aadama Yàlla daf ko togg ci ñaar. Ci li ma la mën a wax nga dégg, kii seetaan dégg, muy jëmm ak melokaan. Jëmm mooy ni nga mel, mat nga, taxaw nga ak sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo ak la ci aju. Melokaan yi mooy ñuul nga wala xees nga. Lii ràññale nit ki nag ci zaahir noonu moom la am lu koy ràññale ci baatin. Li lay ràññale ci baatin nag mooy ñaar yi ma la bëgg a wax, muy rawaxaan ak biddiw. Biddiw nag moo togg lépp lu aju ci doomu aadama bi ci wàllu wërsëg. Rawaxaan moo togg doomu aadama bi lépp lu wàllu aju ci wàllu dundam ak wàllu fan wu fanam. Loolu moom la rawaxaan bi téye, jabar ak doom ak ya ci aju. Léegi nag yow mi nga xam ne tey yaa bëgg a dem tukki, war nañoo xool yow sa jëmukaay fan la. Tukki doo tëb rek ne bërët dem Amérique, wala tukki nga ne bërët dem Espagne, wala nga ne bërët dem France. Bala ngaa dem lañ lay war a xoolal yow fan nga war a dem, sa biddiw bi fan la taxaw. Ndax fépp fooy dem ci tukki rek war ngaa ñaan Yàlla fekk fa sa wërsëg.
Maanaam fooy dem rek sa biddéew, fu ku nekk ak biddéewam fa mu nekk.
Fa mu nekk, ku nekk ak wërsëgam fa mu nekk tamit, pour ki mën a dégg déggu, maanaam kenn ku nekk ak sa wërsëg fu mu nekk. Tey jii mën ngaa ñaan visa Amérique am ko, fekk na wërsëg waa ngi Guinée Bissau, wala nga ñaan bee France visa am ñu may la ko, fekk na yow sa wërsëg waa ngi Gambie. Ngay wër di wër di wër di wër, tukki ba daw ba bëgg a dee, xëy benn bés ñëw Sénégal dem Gambie gii rek, Yàlla ubbi la fa bunt. Moo tax di daw pour dem Amérique wala dem France, daw dem fu sa wërsëg nekk moo ko gën. Te loolu moom mooy sens bi, ndax wërsëg bi moom mooy lépp. Dañ li ñaanal Yàlla sax booy tukki ñu ne la Yàlla na la fa sa wërsëg jiitu. Bu fekkee ne da ngaa tukki sa wërsëg jiitu wala ci dëkk boobu, yaa ngi tukki bàyyi fii Sénégal wërsëg bi, wala yaa ngi ko bàyyi beneen dëkk, wala demoo xooli borom baatin ba mu wala ne la sa mbir fii la nekk. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, defal Amérique 40 ans, 40 ans, ma def fii 5 ans, ma def la nga ma def loo xam ne ni yow defoo ko, yow mi nekk Amérique.
Parce que gis ku nekk Sénégal.
Nekkut si Amérique wala France wala si wërsëg bi la nekk.
Léegi nag wërsëg boobu nag fan la nekk? Ci biddiw bi la nekk. Xamal biddiw bi, xam fan mooy taxawaayam, xam fan mooy féeteeyam, nga dem fa. Bu ko defee Yàlla yombalal la mbir mi. Du ci Amérique ak ay France, wërsëgu Yàlla yi fu ne la nekk, waaye nag kenn ku nekk ak sa bés fa mu nekk. Xam fu sa bés nekk nag moo gën nag nga dem fa, moo gën nag nga dem foo xamante ni sa wërsëg newu fa, coono nga fay dund. Am na ñoo xam ne ni tey ji ñu nga Amérique, turu maa nga Amérique rek moo leen ba Amérique, waaye daara mënuñu ko paas. Boo paasee fii ak géejuwaay mënuñ la ko jox, te ñu nga Amérique. Kon ñooñu lañ fay, lan lañu fay def? Loolu mooy problème bi.
Léegi jeunes yi bu ñu bëggee nga jàppale leen, fan lañ lay woowee nag?
Jeunes yi bu ñu bëggee jàppale ne fu mu leen fu ñu
fu ñu lay woowee?
Ah, man day su maanaam suma numéro, est-ce que suma numéro, maanaam man suma numéro gën a yomb ci dëkk bi?
Gars yi parfois ñu jël yeneen numéro ne la man la diw de, te doo ko xam, moo tax ma laaj la numéro bi.
Ah, ñu koy def ñooñu nañ dofuñu.
Waaw, loolu mosulaa dal.
Man de képp koo xamante ne nii oo nga ma, su ma waxee ak yow da nga xam ne kii sëñ Mouhamadul Makhtar la. Bu dul man it xanaa da nga ko xam wax wala ba so boo ma naree jox weexal.
Non, sëriñ su bëri dañ naan dañuy utiliser seen yeneen i numéro naan ñoom la te du ñoom.
Ñeneen a koy def di utiliser yeneen numéro yi sëriñ. Waaw, ñun de su boobaa am nañ ay numéro yoo xam ne moom la ñu nit ñi xamee. Xanaa su boobaa ñu joxe ko, suñ ko joxee ku ñuy oo jot ñu. Bu dee na ñun la da nga xam, bu dee du ñun doo xam, parce que man suma numéro yi, man suma téléphone yi laa yor, maa ko amel suma bopp. Gis nga ko, man kenn teewlu ma suma téléphone, parce que man yooyu dama cee new. Li nit ñi ne dajale ay nit ci kër, jox leen ay téléphone ñuy uyu, ànd ak yow tey suba ñu tàggale koog yow di la xarab, di xaaw say sutura, di la fenal. Man new ma ci yooyu. Man suma liggéey bi ma ne man kenn na ci nekk. Maay demal ci boutique suma bopp, maay yónnee ji GP suma bopp, maay dem DSL suma bopp, maay su ma amee yóbbante bu may jëli maa koy jëli suma bopp. Suma oto laa yor, xale bu ndaw laa, amul leen lu ma të. Tooguma fi di felenku laay di yónnee ay mbëkki néeg ak nangam nag, néew ma ci yooyu, parce que xale yi nga gis tey ci dëkk bi tey, koo ci gis mu ànd ak yow tey suba mooy taxaw ci internet bi wala ci biti di la xalab. Man nag jikko yi bon yu xesaw yooyu ni ñaamee léegi moo tax ma jàpp suma bopp. Man néew ma ci yooyu nit ñi ne.
Waaw, doo wax numéro bi.
Numéro bi wax leen ko yow.
Waaw, ba après ba bind ko kon ci baar dëbb. Lan ngay jeexale wala da nga koo mujj dagg foofu? Tey nag moom dafa mel dafa indi ay kiyam yu bees de, chaque jour ak bu bees.
Mooy det jaari dafa ndànk. Lan laa fi wax loo xamante ne ni tey jii ku may seetaan daf may jéppi?
Non, waxoo fi dara lu la jëm, mais par tey da nga indi allure bu bees, ñàngal bi.
Ah déedéet, xam nga tamit ne fi li président waxoon di yi tamit, loolu pour lan la? Loolu pour lan la? Maanaam dañoo da nga maa woo si waxtaan, te waxtaan yi moo farata la, fulla la. Am na ay jaam Yàlla yi toog jënd seen crédit di ko seetaan ak seen connexion. Waaw, ñooñu booy wax ak ñoom tamit da ngay wax ak ñoom ci fulla. Léegi loo bëgg nag ma ne fii di nga xaqataay di def pour lan? Loolu woo ma ci xaqataay di, boo ma woowee ci xaqataay ma xaqataay la, boo ma woon ci comédie ma comédie la, parce que doomi réew mi laa, fi laa dëkk Sénégal. Sénégal ku ne xam na leen ci kaf ak reetaan. Waaye nag li ñuy waxtaanee nii dafa am solo, am solo goo xamante ne dafa laaj ñu taxaw ak Sénégal yi ki koy seetaan, ñu wane la ñun li ñuy wax ni lu nekk ci ñun la te lu dëgg ci ñun la, lu ñu gëm la. Loolu la rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ci réew mi jàmm, Yàlla def ko fi. Yàlla rek moo am jàmm, Yàlla rek moo man, te Yàlla du jeexal mu ko. Suñu borom lu mu am àddina ak li ci biiram mënu koo jeexal, te kenn nag du ko joxe ku dul moom. Lépp lu doomu aadama am ci àddina rek suñu borom moom moo la ko jox. Yàlla nag du xañee, waaye ay mbiram waxtu la. Ni ki ni mu ko wanee nit di ko gis te bawut ci xelam, mooy bu nawet jotee mu taw, su taw bi jeexee mu arrêté indi noor, bu tàngaay ñëwee jotee mu tàng, su jeexee mu indi seddaay. Noonu la mbiram yëpp mel. Noonu nag la mel ci wërsëgi doomu aadama yi. Kenn ku ci nekk sa àpp bu jotee la nga am dana ko yëkkati sa wërsëg mu jox la ko. Ndax wax na ko ne yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne nit du dee lu du wërsëgam dafa jeex ci kaw suuf. Kon bër booy dund rek jàppal ne yaa ngi sa wërsëg. Comme yaa ngi sa wërsëg nag, ki koy joxe mu ngi fi. Bul xaddi mukk, bul découragé wu mukk. Yàlla waxtu ne rek mën naa dimbale jaamam. Ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp Yàlla dafa leen jàmm ak sutura. Salaamaaleykum wa rahmatullah.